سان إلهي بالمناجات وأبدا الأعناء أماتي. سان إلهي بالمناجات وأبدا أعناء أماتي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بجاه رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم، صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu jàll ba Touba rek, dëkk bu tedd ba, siyaare sunu sang, sunu sëriñ, ñaanal ko fanu gudd ak wér-gi-yaram bam dund ba yëggale yéeneem ci ko tedd gi, waaye ñaanal leen jàmm fépp fu ngeen nekk rek déglu sunu kaddu ci émission Daaru Xasanaat, ca kaddu gi bàyyi ko fii ci Touba Milano, ci studio Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou Mbacké. Ci kaddu gi rek seen mbokkum taalibe ndongal ndongo yi, waaye ma ànd ak ci liggéey bi rek ci xarale gi Baye Fallou rajo bi. Noo ngi ziare sunu jëwriñ ci liggéey bi di Serigne Cheikh Ibrahima Khalil. Dëxëñ ci nuyoo boobu rek képp koo xamante ni yaa ngi amal ab jataay fii ci rajo bi di ko def rek ngir jëmmi ko tedd gi. Yàlla nañu ko suñ borom nangul, fëlal ñu ko, laqal ñu ko fu yàq jaarut, ñu bokk ak jullit ñëpp. Yàlla nañu ko bokk ak jullit ñëpp. Tey jii Daaru Xasanaat day ñëw ci tomb bu yaatu, tomb bu nu yiir, tomb boo xamante ni nii law na ci jamono ji, ñu war ci bàyyi xel bu baax a baax, jàngat ko, xool ni nga xamante rek noonu lañ ci war a mën a jariñoo, xool xatar yi ci nekk rek ñu mën koo moytu bu baax a baax. Ndax sëriñ bi moom ab jàngaleem dafa matale, ndax ku xam démb, xam li ci jamono ji, xam li ñëw ëllëg, bu la tegee ci yoon rek yaakaar naa ni doo gis pakk, doo gis luy jame, doo gis luy gaañe, waaye da nga mën a doon kuy jariñu tey jariñe. Kon bokkoon na ci ay waxam sunu sang, sunu sëriñ, sunu wasila, sunu yaakaar Cheikh Ahmadul Xadim Xadimu Rasul, mas naa wax ni bañante ak iñaanante ak ñàkk dimbalante day waral kiiraay diggante jaam bi ak boroomam. Loolu ay waxam la, radiyallahu taala anhu, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Kon moom baamuwaat ko rek, ndax ni ma ko waxe woon léegi, sëñ bi moom bàyyiwul dara, lépp loo xamante ni luy jëriñ doomu aadama la. Ndax lim doon wax ni bu dul woon ndimbal loo xamante ni lu ma jëme ci jaam ñi la, bu dul woon luy jariñ loo xamante ni lu jëm ci jaam ñi la, maanaam benn guddi rek duma ko am ci kaw suuf. Kon moom yërmande suñu boroom la ci jaam ñi, na nga xamante ni rek kamu donn di kamat ka di ka nga xamante rek moo di sangub sang si di seydil awalin wal axirin seydina Muhammad rasulillah, nam doone woon yërmande ci jaam ñi, ci mbindeef yi, Moom mi ko donn moom itam zairan wa baatinan, noonu la doonee yërmande yoo xamante ni suñu borom a ko wàccee ci kaw suuf ngir jaam ñëpp, ngir mbindeef yëpp. Kon tomb bi moo di ni sunu sang, sunu wasila, sunu yaakaar Cheikh Ahmadul Xadim mas naa wax ni bañante ak iñaanante ak ñàkk dimbalante day waral kiiraay diggante jaam bi ak boromam. Loolu moo di tomb tey bi, te ni ma koy faral di waxe rek, doyoon na sëkk ñu yam foofii yëkkati jataay bi beneen, waaye ci laabire rek, waaye ci soññe, waaye ci yéene ñëpp jàmm, yéene ñëpp maanaam tawféex, yéene ñëpp booloo ba pare bennoo rek moo tax ñuy yëkkatiwaat kàddu yi di jàngat nun jamono ji nan lañ dundee tomb yi. Waaye tomb bu ci nekk rek, kenn ku ne boo xeloo maanaam am na loo ci xame, am na loo ci mën a jànge loo xamante ni jarut kenn di la ko wax. Ñu xool sunu dënd bi rek, sunu àdduna bi ñu nekk, na kenn ku ne rek def li ñuy wax examen de conscience, laaj sa bopp noo toogee ci tomb bi. Kenn ku ne mën na ko laaj sa bopp ci diggante bañante ak añaanante ak ñàkk dimbalante nga xamante ni dafa mel ni law na léegi. Ñett yëpp a ngi fi, ñett yëpp mel na ni géej la, te ñun ñëpp daanaka wala boog ñi ci ëpp lab nañ ci biir. Bañante, bañ nit ngir place bu mu toog, bañ nit ngir wërsëgu ko suñ borom jox, bañ nit ngir kattanam ak man-manam, te lépp suñ borom a ko ko jox. Loolu yi day dellu ci ak coxor rek, day dellu ci coxor, dellu ci iñaan, muy andi kiiraay rek diggante jaam bi ak boromam, ndax dangaa bañ jëfi suñ borom, dangaa bañ jëfi suñ borom, ndax kenn ku nekk suñ borom moo la sakk, wërsëgalal la, ñi mu jox leen kattan, ñi mu jox leen ab taar, ñi mu jox leen alal, ñi mu jox leen fan wu gudd, ñi mu jox leen xel mu rafet, ñi mu jox leen yéene ju rafet, ñi mu jox leen ay martaba, ñi mu jox leen ay maqaama. Ah, boo ko bañee mooy bañ nga jëfi suñ borom, waliya subila. Ah, fu mu lay yóbbu mooy kiiraay dox sa digg ak sa borom rek, mooy kiiraay dox sa digg ak sa borom. Bu ko defee rek say jëf, jëf ju baax a tax ñuy wax, dara dootu ci sotti, ndax kiñaan hadis ba indi na ko, nee na day lakk jëf ni sawara di lakk mat. Jëf ju baax a tax ñuy wax. Kon mu mel ni da ngay daw ci yaakaar ne yaa ngi ci lu baax, donte ku ko xool xam ne lii jëf ju baax la, waaye doo ci amee dara, ndax li nga ëmb ci soxol, li nga ëmbal jaam ñi ci sa xol, li nga ëmbal jaam ñi ci sa xol. Buñ ci joxe ay misaal rek tey jii, da nga gis koo xamante nii day nekk ak moroomu jullitam, moroomu taalibeem, kee am loo xamante ni xëy na lu mel ni lu mu doon xëccoo la, wala place, wala situation économique, maanaam ci am-am mu tane rek. Sëñ bi boo ko gisee rek mel ni da ngaa gis, ngeen jéggal ma, gis say butit, niñ koy ni ko wolof di waxee, te defulu dara, defulu dara. Iñaanu nit dana yegg ci nit nekk ci barabu liggéeyukaay, te lu ci bari moo la fay yóbbu, nit a la fay yóbbu, nga wëlbati ko def ko noonu ci biir barabu liggéeykaay bi, di fa sos, di inventé wax yoo xamante nii nekkut ci moom, jaxase kook ñam nekkal, ba nga xamante nii seen diggante dana ñagas lool, ba léeg-léeg lu ci bari sax ndeysaan kook yi day ñàkkub liggéeyam. Ndax nasaraan si fii ñuy dund moom Lu ci bari ñoom benn nopp la ñuy doon, waaye nga war a xool sa digg ak suñu boroom, wala xool moom mi la yóbbu woon ci barabu liggéeykaay boobu nga xam ni ñàkkoon nga liggéey tax mu woo la andi la fi, boole la ak ñi nga xamante ni moom da leen a ji teraanga, ji leen ngor, ji leen mën a liggéey, ji leen mën a pastefu ci liggéeyam, ban wóolu ko ni ko kat léeg-léeg boo amee sa rakk wala boo andee amee sa mbokk andil nu ko, bu ko defee ñu mën koo jël. Waaye nga ñëw rek yor say pexe, léeg-léeg sax maanaam pexe yu ñuul lay doon, maanaam dem di njabar, dem di fétiche ba jaxase mbokk moom yi ak njaatigéem yooyu. Te loolu mu law lool ci sama sunu jamono ji, law lool fii nga xamante ni ci la ñuy dund. Dana gën a yaatu léeg-léeg gis koo xamante ni sëñ bi dalay fat ci këram, nga jaaxle lool, amoon foo dëkk wala ba fa nga dëkkoon xat na lool, nga gis nit rek mu ni la ah fii de xat na, waaye bu dee xotti gerte mën nañ ko bokk, ñëwal. Wax dëgg kenn ku ne wér sa wet rek, ndax wax dëgg fii moom fu nit dal loo yomb na. Waaye nu muy def bu yegsee rek, ni ma koy faral di waxee, ba fay benn mensualité, génnee jikkoom nag, te bu dee ñëw kat day yoot, bu dee ñëw day mel ni kuy jébbalu, waaye day daal di génne jikkoom, naqari deret lool, dootul wax ak kenn, bu wàccee rek dugub néegam tëj. Buñ waxee nga def sa bopp ni da ngaa jàpp sa njàmbur, jàppoo sa njàmbur, ndax biir kër gi ginnaaw dañ ko bokk, war nañu mën a waxtaan, war nañu mën a diisoo, kenn ku ne xam sa jafe-jafe yi moroom, kenn ku ne xam sa yittey moroom, kenn ku ne tam mën a weccoo xalaat ci li nga xamante, ndax ñi ngi ci réew moo xamante ni dañuy nas du nocci. Ñàkkut loo dégg, ñàkkut loo dégg yéefar yeeg yaxut yi ak ñi bañ lislaam, am na lu ñuy nas ci lislaam, nga di ko war ca mën a waxtaan ak sa mbokkum julli, sa mbokkum taalibe, ni ko loo ci xam, nan lañ war a def, lu ñuy waajal. Waaye nga wàcc rek tëju ci sam néeg, moom it mu wàcc, ndox dëgg Yàlla nekk ci néegam rek jàpp njàmburam, mu mel ni ñaari noon yoo xamante ni dañoo nekk ci biir kër, te dara andiwu ko lu dul iñaan, dara andiwu ko lu dul maanaam ñàkk laabire, bañante daal di dugg, ñàkk dimbalante daal di dugg. Ba tax na léeg-léeg nga gis koo xamante ni day yor wopp ci biir kër gi, wopp day wopp ci biir kër gi, di ko nëbbu waa kër gi, di dem ak a ñëw, waa kër gi xamuñu lu ko dal, ba bis rek ñu fëgg leen ni leen maanaam dañuy puudar kër gi wala dañuy wisit kër gi, ndax léeg-léeg ñu yor feebar yu bon, duñ ñi dëkkal duñ leen ko wax. Muy àq joo xamante ni ah jaadu na ñu war ci bàyyi xel, jaadu na war ci bàyyi xel. Dana law ba ci sunu mbokki soxna yi, léeg-léeg nga gis koo xamante ni ndeysaan day nekk ak boroom këram, ah wax dëgg dund lislaamam, am yéene ci boroom këram, ba ne ko daal bu ma sañoon nga jër beneen soxna. Ah boroom kër bi déggal ko, nangul ko, defal ko yéenam jooju. Léeg-léeg sax soxna si mooy dem tànni soxna si, soxna si mooy dem tànniwaat soxna si ma xamante ni mi ngi koy yéene boroom këram. Waaye léeg-léeg soxna soosee bu ñëwee rek, ah ñu foog ko, ay mbokkam jal ko, ay mbokkam jokkoy xaatim, mu dikk ba dëddale borom kër bi ak soxna si nga xam ne moo ko andi ci kër gi. Tam law lool léegi ci jamono ji, law na lool léegi ci jamono ji. Mu dem ba andi bañante ak noono ak ñàkk dimbalante, ak ñàkk dimbalante. Waaye léeg-léeg rek ñu nit ñu nekk, nga nekk ak sa soxna rek, lu mu am jox la, ngeen bokk, muy daan dooleem, Yàlla dénk ko liggéey, mu yëkkati léeg-léeg alalam di la jox, ni la nan ci faggu maanaam sunu ëllëg, nan ci faggul suñuy doom, jox la alal jooju. Léeg-léeg ñu nit wax dëgg rek sama classe geeg njaayeen yi daal di li ñuy def rek moo di daal di dem takk ci beneen soxna te duñ ko ko yëgal, léeg-léeg sax duñ ko ko yëgal. Loolu nag mooy daal di andi jafe-jafe bi. Wax dëgg noonoo daal di dugg, bañante daal di dugg, ñàkk dimbalante daal di dugg, ndax ginnaaw moom moo la daan jox alalam kat da daal di téye loxoom, mu daal di téye loxoom. Bu dee wax dëgg léeg-léeg xel mu gàtt jàpp na ko, ndax damaa jàpp ni sax li ngay def moom suñu borom moo tax muy def, moo tax ngay def.
Ah, ñu daal di téye seen loxo, kiiraay daal di dox diggante ba daal di ñagas, ñu dem ba léeg-léeg noonoo ba dem ba dugg ci tribunaux yi, dem ba dem ci assistance sociale yi, dem ba seenu njaboot taqali ko, noonoo daal di dugg, bañante daal di dugg, wax dëgg ñàkk dimbalante daal di dugg. Kiñaan law lool ba tax na koo lebal lu baax mu fay lab safaan, koo dénk mu wor la ca. Waaye nga gis ñoo xamante nii man teg naa ci sama bët, wax dëgg du ma tudd tur, du ma tudd benn dëkk, waaye nun fan nekkoon ba ñuy doog a ñëw ci dëkk bi doon loolu yi gaa ñuy wax ay daqaar, maanaam nga xam ni rek da ngay ñëw ci dëkk bi jaaxle loolu, xamoo làkk wi, xamoo dara ci dëkk bi, sedd bi dana la jàpp, ndax dikk nga ci wax dëgg dënd boo xam ne xamoo fa dara, xamoo seeni aada, xamoo seeni cosaan, xamoo seen kàllaama, ah nga dikk ak sa yaakaar. Amoon nañ jëmm joo xamante ni bu masaan wàcc ci géej gi, jamono jooju nga xam ne jamonoy géej la ñuy liggéey di jaay foofu yi, Yàlla xam na ni bu wàccee bu gisee ñett wala ñeenti wax dëgg li ñuy wax ay moodu moodu, day daal di takkaati bagaasam daal ni gi géej moom kenn mu fee jaay ndax ba daa bari moodu. Noonu la koy jàppee daanaka ba wàcc rek daal di jot. Nga xam ne kooku xamul lu ma ko mën a tudde, ndax iñaan la, ndax doyadi la, ndax ñàkk gëm Yàlla la. Mu law lool ci jamono ji. Ba tey ci gox boobee dégg naa fa jëmm joo xamante ni lam wax rek maanaam day loo xamante ni maam ngir andi leen masala rek ci nit nan la war a maanaam mën a ëmbale loolu ci xolam doomu aadama wala mbindeef wala taalibe ni moom. Daana faral di wax ni maanaam vigile yi muy police municipale bi fi ne, nee na defuñu seen liggéey ndax gan ñëpp ngi dawal, nee na daqaar yëpp ngi dawal, vigile yi daal defuñu leen seen liggéey, daqaar yëpp ngi dawal. Nuñ ko mën a tudde loolu iñaan la wala ñàkk gëm suñu borom la wala feebar la, ndax am na loo xamante ni feebar lay doon. Nga xam ni lépp luñ la wax ci doomu aadama yi rek li ci ëpp a ngi ci. Waa kooki tey jii nan lay taxawee di jaamu Yàlla, nan lay taxawee di sujjóot jàkkaarloog suñu borom subhaanahu wa taala, nan lay taxawee tàllal loxoom nan day ñaan ginnaaw yéene woo nit ñi jàmm. Ndax danañ faral di wax ni de yéene nit ñi jàmm day dana tax am jàmm, donte nit ñëpp sax mënuñoo am jàmm, waaye yéene leen jàmm yow dana tax suñu borom may la jàmm. Kon tomb baa ngoog muy lu yaatu loo xamante ni kenn ku ne am na lum ci dund, am na lum ci xam, waaye ñu xool buñ bëggee jëm ca kanam faaw ñu raxas sunu xol yi, buñ bëggee jëm ca kanam faaw ñu bëggante, faaw ñu soppante, faaw li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom, faaw nga mel ni seetu ci sa moroom mu jullit, rawatina sa moroomum taalibe. Ndax misaal mi ci seetu bi rek dalay daal di mën andil jikkoy doomi aadama yëpp. Ndax seetu lam baaxoo mooy boo taxawee mu génn sa jëmm wan la ni nga mel. Loolu yi mooy jullit xàqan, maanaam sa moroomu jullit da ngaa war a doon seetu ci moom. Waaye léegi bu ngeen seetloo am na ci seetu yoo xamante ni boo ci taxawee maanaam boo xawoon a xees da lay ñuulal kukk, mënoo sol loola jàpp. Boo taxawee ci seetu bi mënoo sol loola jàpp, day ñaawal sa jëmm. Kooki mooy naafeq bi, mooy naafeq bi day nekk ak yow, waaye loo def lu baax, loo def ci lu baax du ko gis, loo def ci lu baax da ci xëpp suuf. Gisul sa man-man, gisul sa lu baax, gisul sa lu baax. Fu ñu toog bu ñu la tuddee balaa bàyyi da caa teg lu ñaaw. Ndax loolu mooy ak taalibe, ndax loolu mooy ak jullit? Na ko kenn ku ne laaj sa bopp.
Ci seetu yoo xamante ni boo ci taxawee, sama classe gu koñoor gi nga xam ni dañoo tuuti, léeg-léeg mu jox lay lex, léeg-léeg mu jox lay lex, léeg-léeg mu xeesal la nag, nga taxaw daan ne ah tey ji moom xaw a mel ni lu amub taar, xaw a mel ni lu amub taar. Sama mbokki jigéen ñi moom xam nañ ci dara, xam naa ni ndax seen saag yi ñu jéggal ma, ay seetu rek ci nekk, fu ñu toog daanaka dañuy seetu. Moom xam naa loolu moom lu leen suñ borom baaxee la, maa ngi jéglu baax, waaye masala rek lañ ci jublu, ndax alxuraan sax day wax daraba laaw masalan, ma jox leen loolu exemple. Léeg-léeg nga taxaw kon ci seetu rek, maanaam mu xaw laa joxi lex, maanaam xaw laa taaral ba nga xaw a yëg sa bopp sax léeg-léeg, ba boo demee ca mbooloo ma rek yaakaar ne ni nga gis ci seetu bi rek noonu la demee, nit ñëpp war laa xoole noonu. Loolu yi mooy ci biir nit ñi, sa mbokk mi la jege waroon laa wax dëgg te lay jay, da lay jay. Ah yow de moom sax daanaka yow de yegg nga, yow daal ku baax nga, yow daal amoo ayib, yow daal bu ma sañoon mel ni yow. Fekk bëggut a mel ni yow, bëggut a mel ni yow. Du la wax mu ko dëgg, du la wax dëgg. Boo nekkoon ci safaan bu ko giseet danaan cell di ree, wala mu wax la le contraire, nga jàpp ni ki nga àndal xarit la, nga jàpp ni ki nga àndal mbokk la, nga jàpp ni ki nga àndal mbokkum taalibe la. Mu bari lool ci jamono ji, mooy li may faral di wax, bu nu dajee jayante, bu nu dëddoo jëwante. Lu muy andi ak noonu, lu muy andi ak bañante, lu muy andi ñàkk dimbalante lay daal di andi. Bu ko defee nag la ci sëñ bi wax rek, kii raay daal di am maari day taal diggante suñu boroom ak jaam bi. Ndax sa mbokkum julli, sa mbokkum taalibe dafa war a mel ni seen ñaari diggante dafa war a mel ni sa loxo ndeyjoor bi ak sa loxo càmmoñ bi, benn bay setal morom ji, benn bi mooy setal morom ji. Waaye feek loolu amul rek, dunduñu taalibe gi, dunduñu jullit gi. Ndax innamal mu'minuuna ixwa lañ wax. Yow ci lan nga ko dundal? Mooy boo ree rek nit daa nekk ci safaan, bu la nit waxee soxlaam nga gàntu te man ko. Loo xamal nit bala ngaa bàyyi da nga ko wax. Ah, nit doy loola ni la kat man kat dama am jafe-jafe wala dama am problème sàngam, bëggoon dikk ci waxtaan ceeg yow nga xelal ma, te yow rek la ko wax wala yow rek la ko wax. Ah waaw, yow la ko wax. Nan ngay demee seetuwaat sa meneen mbokk yow nga ni kee laa doy loo, xaaral ma dem waxtaan ceeg moom, moom itam te gis na ko fi, bàyyi ko fi. Dooni ah Ablaye Diop kat daa dem ci mbërgu wax ak moom, xam mbërgu bu baax. Mbërgu aman meneen xaritam nii da koy laaj, déedéet, ci maag moom lay yem, ci maag moom lay yem. Waaw, damaa ñëw fekk la sa kër nga nekk ak sa soxna, ah man la sëñ bi kaay ma gis la, nga ne ma ah exil fii am foo ma dugal, maa yow ñu toog foo waxtaan liñ nas ba nas, nga génn di ci waxtaan ak sa soxna. Déedéet, bu ma bëggoon sa soxna xam ko kay damay toogandoog yow ak sa soxna fi ma ko fekk. Lu jar a bàyyi xel la. Dama laa doyloo ba waxtaan ak yow, am lu ma la laaj wa nga war maa xelal. Te li ci ëpp sax léeg-léeg nit ñi boo leen laajee xalaat duñ la wax la nga xam ne bu doon ñoom moom la ñuy def. Naafeq daal di dugg. Boo demee ba yëg ko nag, ah bañante daal di dugg, bañante daal di dugg. Léegi li ngay wax ak nit ñi biir nit ñi néeg bi, bala ngaa génn fekk ko ci biti, bala ngaa génn fekk ko ci biti. Ñu naan léegi miir yi dañuy wax déedéet, ah ki nga ko waxal a ko génne, ki nga ko waxal moo ko génne. Ñu war a maandu ci yëfi nit ñi, yëfi jàmbur yi, bu dee dugaluñ ñu ci. Ndax boo demee ca nax ju sax da lay wax ni boo gisee ñaar ñu taxaw rombal te dem. Waaye léegi nit ñi ci loo yëngu bëgg nañ koo xam, loo yëngu bëgg nañ koo xam, te duñ la ca jàppale sax.
Xam nga kat du ni dañ la caa war a andil xalaat. Déedéet, catu la rek, kar la ak maanaam foo nekkut ñu waxtaane ko fa, foo nekkut ñu waxtaane ko fa. Loolu ndax mooy dimbalante. Ñu dem ba ci barab yi nga xamante ni ñi ngi ci muy daayira yi, léeg-léeg dimbalante bi day néew lool. Bu nee dimbalante, nit ñi jàpp ne xaalis rek moo ci war a jiitu. Déedéet, déedéet. Kër Sëñ Tuubaa daa am lu fa xamante ni moo fa war a fës, mooy xam-xam bi ba noppi. Xam-xam bi nga xam ni nit ñi ñu ci bari, sama classe gi, lot nañ ci seen diine, lot nañ ci xam seeni farata, lot nañ ci xam seeni sunna, lot nañ ci xam ci lu ñu war a def seen digg ak seeni soxna, lot nañ ci xam seen digg lu ñu war a def ci seen digg ak seeni moroom, ngir maanaam mën a doxal seen àdduna. Waaw, ku réere loolu lépp dikk ci kër goo xamante ni masala waru faa des di dellu, masala bu fa dugg rek war nañ koo lijjanti. Kenn du leen dimbale. Da ngay nekk ak nit mu nekk ci njuumte loo xamante ni da lay leer ne lii ak njuumte la, nga seetaan ko ca, nga seetaan ko ca te mënoon koo laabire, ndax kat loolu yi mooy diine. Waaye nit ñi féetarlu daanaka ñoom it duñu xam, waaye duñu laaj. Te Alxuraan ñëwoon ni la fasaloo inda zikri in kuntum laa taxlamun, bu ngeen xamut dee leen laaj, bu ngeen xamut dee leen laaj. Waaye bu dee tam man li may laaj si, wax dëgg Yàlla dama cee lot te duñ ma ko leerale nam ñu ma ko leerale, waaye saboote lañ ma ci jublu. Te it sëñ bi, jàng jàng du wees, jàngi mën naa wees, waaye jàng du wees. Waaye ba tey it rek ñu xool léeg-léeg ndimbal li ñu war a def ci diggante doomu aadama yi ak diggante jullit yi ak diggante taalibe yi, maanaam mu néew lool, mu néew lool. Daayira yu ci bari dajaleb xaalis wala dajaleb lim naan yóbbu nañ ren ñang nangam moo leen gënal dimbale seen mbokkum jullit, moo leen gënal dimbale seen mbokkum taalibe. Kon ñàkk dimbalante bu amee rek, ah, noonoo daal di am, ndax da nga naan man kat ñii may fréquenté, ñii may songu, ñii nga xamante ni toujours maa ngi nekk ak ñoom, nga nekk ci jafe-jafe te mënuñu ko bokk ak yow, mënuñu la caa dimbale, ah, da ngay daal di téye sab tànk. Kon nag day jaadu, day yell sëriñ bi lim fi doon jàngale, buñ bëggee mel ni mag ña, buñ bëggee am la ñu am, faw ñu dox nan daan doxi ñoom. Koo ci gis sa moroom la gënal sa jëmm, koo ci gis moroom sa moroom lay waxtaanee ci lu baax ak di ko roy. Kenn ku ne sa moroom mat la sëriñ sëkk. Waaye nun wóoluwun kenn, wóoluwun kenn. Sunu coxor yegg na ci, dama koy faral di wax ni maanaam suñu borom bu joxoon àjjana jenn waay ni ko taxal ci bunt bi yaay dugal nit ñi, moom ci boppam sax du dugg ndax iñaan, moom ci boppam du dugg. Bari na lu nit di yor, nit ñi mën cee jariñu, mu téye ko rek, mu téye ko. Rawatina xam-xam bi, rawatina xam-xam bi. Day soo xamante ni day mën a bind kaamilu Alxuraan, nit ñi mën cee jariñu, waaye du ko bind. Gis koo xamante ni day mën a bind xasida wala mu yor xasida man koo yaatal, nit ñi mën cee jariñu, mu baraaye ko rek toog ci. Te xamoo sëñ bi, maanaam ñàkk xam ak tuyaaba, ñàkk bëgg tuyaaba rek ko waral. Ndax lu baax li nga xam ba waxe ko, amaana ndeysaan ka nga ko wax ba mu koy jëf yow yaa ngay nelaw, waaye du tee nga am ci. Waaye nit ñi xamuñu fa ñuy sàkkooy tuyaaba, fa ñuy booxante. Moom sëñ bi daa xat lool, waaye fi li jëm ci suñu borom jëm ci sëñ moom dañuy yàmbalan, kenn nekku ci, kenn nekku ci, wala boog ngeen jégal ma, ñi ci ëpp nekkuñu ci. Néew na kuy toog naan la salaatu sàngam baax na, donte salaatu yëpp baax. Néew na kuy toog wax la masala ci nangam ni la, ah, nga ne ko waaw, luñ la wax ci xasida gi, mu ni ci Yàlla ni la ah, man kat xawma ci dara, fekk wax nañ ko li ci nekk.
Néew na ko xam lu baax di ko wax, boo ko laajee mun la man damaa mënta jàpp, waxoon nañ ma ko waaye damaa mënta jàpp, te koy jëfandikoo toujours. Waaye moo tax sëñ bi rek laa biir, sëñ bi rek laa biir. Ndax bu njëkk da nga daan wut aw tur Yàlla di dem ci góor Yàlla yi, sëñ bi ñu lay jox par xaaj, wala nga ne fa ba faatu fa te doo fa jële dara. Sëñ bi moom ñëw yaatal lépp ci xasida yi. Tuwasilu aqlaami ilallaahi habidan bila xalwatin wallahu abha kama ahna. Kookoy Cheikhul Xadim, yaatu lool, laa biir lool. Waaw, li mu yor lépp, am na ñoo xam ne bu ñu yoroon 1% bi, laa ilaha illallah, kon nit ñi dañ leen di jàmm. Waaye Serigne Touba rek moom moo fexe ba kenn jàmmu ko, moom rek moo fexe ba kenn jàmmu ko. Te li mu yor, keneen ku ko yoroon da nga maajloo nit ñi, da nga maajloo nit ñi. Waaye sëñ moom dañu ko sukk jabulu rek, ku sóobu ci yoon wi rek, ku sóobu rek. Waaw, ku sóobu daal ma jox la. Seetuma ci ndey, seetuma ci bàyyi la ma waxoon, aw ma doom, aw ma jarbaat. Waaw, du ma bàyyi kenn, du ma nijaay kenn, juruma kenn. Lii ma yor daal, ku sukk jébbalu ci nga. Yéene jullit ñëpp jàmm, yéene mbindeef yëpp jàmm. Ab taalibe bi noonu rek la war a mel. Waaye tey jii bari na lu nekk ci loxo yi nit ñi, ndeysaan, dañuy faatu rek yóbbaale ko, dañuy faatu rek yóbbaale ko. Muy xam-xam, muy alal, muy lu ne. Suñ borom de bëgg na ko sàkku xam-xam, waaye ki ko gënal mooy ki ko sàkku ba noppi di ko xamle. Suñ borom de bëgg na ko jàng alquran, waaye ki ko gënal mooy ki ko jàng ba noppi di ko jàngale. Waaw, yow li nga xam dañ la koo jàngal, nga toog fi nga toog rek ni mënewu ma wax, loolu iñaan la. Te fun la fekk ngay wax mënewu ma wax, yoru làmmiñ. Xanaa seetloo ci kala jàngal, yaatalal xam-xam bi, ndax danga ko yóbbaale rek, te kenn xamul kañ la. Loolu lépp iñaan la. Léeg-léeg nga gis ku bindu xasida, bind ca ginnaaw bu ko kenn sotti. Waaw, yow foo jëloon xasida gi? Xasida gi bu ko borom defoon noonu kay du génn, bu ko borom defoon noonu du génn. Ba ci métier yi, ba ci métier yi, dañ laa jàngal métier. Waaw, sëñ bi, ku tële ñëw jàngal ma, ngaan ko awma jot, nangam ji nuñ koy defee, nga ne ko si man de sa waay xaw ma ko, lii dama awma jotam te man ko lool. Kon tuyaaba dañ ko war a sàkku te bañ cee xeeb dara, ndax xamoo fan la yërmande suñ borom nekk, xamoo fan la yërmande suñ borom nekk. Te sëñ bi aw yoon la woo xàll woo xamante ni ku ci jëf danga ca am. Kon nag nañuy xàll lu baax, nañuy sos lu baax. Waaye fi mu toll noonu lan sos, sosuñu fi dara, dara sosuñu ko fi. Li fi nekk lépp mag ñaa ko fi bàyyi, ñu ci jëfandiku. Te ba pare nag maanaam sàmmuñu ko, sàmmuñu ko, aaruñu ko, yaataluñ ko. Xatal rek, dañuy xatal. Fi mu toll lu baax lépp daanaka li ñuy wax gratis la. Waaye nit ñi moom jëndi bàkkaar moo leen gënal, ndax fi nuy mooy fépp boo demee da ngay fay, te boo demee day fees del, day fees del, daayira yi widd, fu nuy màggale widd, fu nuy sante widd. Nga dem ca discothèque yi day fees, nga dem ca làmb ja day fees, nga dem ca musique ba day fees. Waaye kiiraay rek dox, ndax lenn li moom ñàkk yërmande la. Waaye kon nun nan soobu, nan soobu te wóolu sëriñ bi, te xool ci ñim yaroon, xool ñim fi bàyyi, xool ñi baax ñu ànd ak ñoom, te ñi bon ñu wàcc leen fële, ñi bëggul lu baax ñu teg leen nee ñu tege. Waaye ñun li ëpp ci suñu biir, ñun dañuy xam ñi naafeq, xam ñi yàq, ba pare boole leen suñu biir, ba pare jox leen place yi nga xamante nii dañuy gën a yàq. Ndax boo demee ci mbooloo, xam ni kii naafeq la, xam ni kii kuy yàq la, xam ni kii kuy jaxase la, ñu jox ko poste mooy dajale nit ñi. Ah, bu wéete ku mu wéetal yàq sa xel.
Wala njox kàddu gi muy soññee. Ah waaw, li jóge ci xolam bi du dëgg. Ñun nit ñi ko ñun ñi koy wax duñ ko gëm, ndax du dëgg ci moom, du dëgg ci moom. Soññe baa ngoog, ñoo ngi jégalu baax ci kàddu yi. Moo di sunu sang, sunu sëriñ, sunu wasila, sunu yaakaar Cheikhul Khadim nee na bañante ak iñaanante ak ñàkk dimbalante day waral kiiraay diggante jaam bi ak boromam. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax te ubbi sunu xol yi, tey am yéene ju rafet ci nit ñi, yéene leen jàmm, booloo, bennoo. Ndax mbooloo yomb na, waaye bennoo moo jafe. Ay mbooloo ngi fi, demal léeg-léeg dëkk boo benn dëkk rek nga gis fi ñetti daayira benn dëkk. Xanaa ñun ñëpp bokkuñu lu ñuy def. Kenn ku ne féetarlu fa nga toog rek, yaakaar ni yaa ngi liggéey, di xëpp suuf ca ña ca des, naan ñooñu doxuñu, ñooñu doxuñu. Waa ki nekkul ci yoon nan lay xamee ñu dox, kii dox? Nekkoo ci yoon yi bëgg xam ñuy dox. Kon mbooloo yi bari na, mais nañ fexe bay bennoo, bokk benn xalaat, tey déglu ndigal li nga xamante ni kilifa gi fi nekk moom lay joxe, ñu jëf ci loola, te bàyyi wanewu, bàyyi gis leen ma, bàyyi yëkkatiku, bàyyi rëy rëylu, bàyyi iñaan, yéenante jàmm te Yàlla rek tax. Nañ yéenante jàmm, ndax mbindeefu suñ borom yow ba mu koy sàkk tàggu la, ba mu ko fi indi tàggu la, lim koy wërsale tàggu la, nga bëgg koo iñaane, ak ndof la, ak ndof la. Ñoo ngi jéglu lu baax ci kàddu yi, lu ci dëng rek ngeen xam ne sama jëmm ju xew ji la, waaye yéene ji ëpp na foofu. Buñ sañoon daal ñëpp jariñu, buñ sañoon ñëpp jub, buñ sañoon ñëpp bu baax ba lislaam am ndam. Kon Baye Fall Thiam, ñoo ngi lay jaajëf lu baax, ñoo ngi yeesal ab nuyoo rek ci fi toogal Cheikhul Khadim, ziar yi ñëpp. Ni ma koy faral di waxee, ku lim rek da nga fàtte, waaye buñ sañoon yéen ñëpp ñu lim leen. Xam nañ cofeel gi, xam nañ pësteef bi, xam nañ wax dëgg Yàlla ni ngeen ñu jàppe, waaye Yàlla nañu ko Yàlla jàppal, Yàlla rek tax, sëriñ bi rek tax ñu bokk wax dëgg Yàlla réussir ci àdduna bi, maanaam fexe ba Yàlla nañu suñu borom def na nga xamante ni noonu la Cheikhul Khadim bëgg ab taalibe mel ni. Yàlla na suñu borom baaxee ñëpp ak taalibe, suñu borom baaxee ñu njaboot gu barkeel, njaboot guy dundal lislaam, njaboot guy wattu lislaam, bi jaay Sayyidil awwalina wal axirina sayyidina wa mawlana Muhammadin, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall ba muridina. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.